Booy, dañuy ñëw ci dernier virage wu émission bi. Ah, ne nga ma arène bi, Eumeu Sène moo fi dàq bëre, n'est-ce pas? Yaa ko wax de. Bi ma la laajee rek, ma ne Eumeu Sène moo fi dàq bëre. Waaw, léegi dañuy xuus tuuti. Déjà da ngay seetaan football? Am nga équipe? Ban mooy sa équipe?
FC Barcelone mooy sama équipe.
À part ça, mooy sa équipe?
Waaw.
À part ça, mën naa ne àdduna wërngal këpp, kan mooy sa joueur?
Sama joueur, waaw, mi ngi nii jàkkaarloog man, Mame Thierno Dioum.
Sa diggante ak Yàlla, Mame Thierno Dioum bu AS Pikine mooy sa joueur?
Ak Max mi, waaw.
Ah, Mame Thierno daal mooy sa joueur.
Waaw.
D'accord. Waaw, kon foofu aussi c'est très clair. Ah, Karbala, ku xam mbër xam ne gars yi dañoo mën a coob, dañoo mën a dégager, dañuy coob lu bari. Man loolu gars yi nee nañ ma booy kuy engagé mbër, engagé ko ci leneen, mais pas dinaa la gérer coob wóorul. Mais yow, lan mooy sa plat préféré?
Sama plat préféré.
Coob boo xam ne buñ ko préparé rek, boo ko waaw rek, boo gisee rek happy quoi.
Mooy ceebu ginaar rek, moom laa añee tey sax, maak sama lonko, waaw.
Ceebu ginaar mooy sa plat préféré?
Waaw.
D'accord. Ñu passé tuuti, ah, benn instant dama naan rek yaa ngi Pikine, ah. Kon Pikine bokku ci, mais ban quartier, ban dëkk, ban gox, ban site mooy foo xam ne rek ci Sénégal Karbala bëgg na fa lool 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 lool, mu doon benn dëkk boo xam ne neex na la lool, wala benn quartier boo xam ne neex na la lool fii ci Sénégal, foo xam ne boo sañoon am fa gaale?
Ziguinchor, waaw, Ziguinchor. De passage di leen nuyu waa Lyndiane, waa Castor, Yaama Tooñ, fi nga xam ne fa la yaay Jules Baldé jóge, waaw.
Kon daal Ziguinchor mooy dëkk boo xam ne daal boo amoon am fa gaale.
Waaw.
Sénégal nga nekkoon, Sénégal bokku ci, mais ban réew ci àdduna bi mooy réew boo xam ne Karbala day toog rek rêvé dem fa un jour, bu doon foo xam ne da nga bëgg nga dem dëkk fa, wala bëgg nga dem am fa liggéey, wala bëgg nga dem am fa gàlle, ban réew la ci àdduna bi foo xam ne moo la gën a neex?
Dem États-Unis, New Jersey, waaw. Wala Harlem.
New Jersey.
Waaw, wala Harlem.
Wala Harlem.
Waaw.
Kon daal États-Unis mooy sa pays daal, sa destination boo xam ne daal wax dëgg Yàlla bëgg nga fa dem.
Waaw, su ma sañoon fii, comme ni ko mbëri defee, sama premier voyage, su ma sañoon dem à l'extérieur, foofu laay dem, waaw.
Di nga déglu way?
Si.
Kan mooy sa waykat Sénégal?
Sénégal, papay waykat yi, Youssou Ndour.
Youssou Ndour mooy sa waykat?
Mooy sama waykat, waaw.
Di nga seetaan film Sénégal wala boog Sénégal, kan moo fi sa acteur? Maanaam comédien yi, gars yi joué film ñëpp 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 ñëpp, bu ñu la ne woon kan mooy sa acteur, kan ngay joxe fii ci Sénégal?
Waaw, tey dama xëy tey dégg benn nouvelle mu tiis ma trop, muy sunu papa Gorbel. Su ma seetaan théâtre am, damay xam nit ku ëmbul mooy wax, waaw. Moom dama ko doon bàyyi xel lu bëri bëri bëri.
Kon yow nit ku yàgg nga de, parce que Golbert ay 89, 90, 91 lañ daan tourné, ay baara yëgoo, ay genre yooyu noonu.
Mais ba léegi fii, loo bëgg a xam da nga koy xam, archive boo bëgg a xam da nga koy xam, parce que léegi nouvelle technologie bi, loo bëgg a xam rek da nga koy xam, waaw.
Kon daal Golbert moom mooy sa acteur.
Waaw, mais kii daf may daaneel quoi, ki nekk si kii bi, nu mu tuddati, paa bi, waaye ki ñu nduróole Cheikh Sidi, waaju baax, waaw.
Waaw, mais da ngay choisir kenn nag, kenn laa la laaj.
Daf may daaneel quoi, ay affaire am.
Non, mais choisiral kenn entre Golbert ak waaju baax, kan mooy sa acteur?
Tey bu dee moom affaire comédie yi doon ko woon def, maanaam boo xoolee ay kii am, da nga naan sax dafa xaw a sadik tuuti, comme côté boobu quoi. Waaw, dafa ay kàddoom dafa am solo daal. Waaw, dafa am solo, waaw.
Karbala, ban jour moo gën a métti ci sa àdduna? Ban jour nga xëy rek nga am lu la naqari, am lu la métti métti boo xam ne doo ko mës a fàtte ci sa dund, ak jour boobu lan moo xewoon?
Mën naa ni jour bi ki jur sama waajur bu góor làqoo. Waaw.
Jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg.
Waaw, parce que mën naa ne sama tànk yi la wàccee, loolu mën naa ko wax.
Da nga ko uuf ba mu wàcc.
Waaw, lu ma fekkee la. Waaw, lu ma fekkee la.
Aussi dafa am fu mu la féete woon.
Waaw, si moom laa ne woon. Waaw, si moom laa bañ na ko, sama tur papa la ma doon dàqanteel, Amadou Omar, waaw.
Aussi ban jour kon nga dund ci àdduna mu jour boo xam ne muy jour boo xam ne booy am nga mbégte boo xam ne mësoo ko am ci àdduna, nga bég, ak jour boobu lan moo xewoon?
Mu mbégte, pour man jour yëpp mbégte la, ndax bu la Yàlla di may wér rek, ngay xëy chaque jour di am say soxla di ko faj, nekk si jàmm rek, pour man jour yëpp mbégte la. Waaw, mais jour bi moo sant na man am naa mbégte mooy ma boole samay ñaari waajur yóbbu leen ñu dem siyaate Rasul.
Non, laajaguma la lay ñëw, mais li nga jot a dund ba fii ba tey ji may wax ak
Mën naa ne jour yëpp mbégte la. Waaw, tous les jours pareil, mbégte la, parce que ñu ngi xëy di faj suñuy soxla comme il le faut.
Waaw, Yàlla mi ñuy suturaal daal.
Daal jàpp nga ne jour boo dund sens la, jour boo dund kon mbégteeg bànneex.
Te la ak bànneex, waaw.
Waaw, d'accord. Léegi Karbala liggéeyoon ba dal ci ay briques, am lu bari, maanaam nga am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Waaw, comme li gor yëpp di rêvé, li nit ñëpp di rêvé, dimbali say waajur, yóbbu leen ñu siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu su ma ko defee rek mën naa ne wàcc na, waaw.
Nga xëy ñu ne la am nga baat, benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Drogue.
Drogue.
Waaw, drogue.
Maanaam yamba beeg prek bi.
Drogue ak lu ñu naan prostituée, ñaar yooyu laay dindi parce que day yàq jeunesse, waaw.
Day yàq génération.
Waaw.
Ok, yow daal boo amoon kàddu, loolu nga fiy jëlee.
Waaw.
D'accord, mais à part ça dañuy xuusaat tuuti parce que sànq laaj naa la ci mbër yi, mais da nga di mbër te tey mën nga ne nga ma Eumeu Sène tuddal nga ma fi Tigo, mais mbër day xool mbër naw ko. Des fois nga wax ak mbër mu ne la non, mbër mi dafa mën a bëre moo tax ma naw ko. Des fois nga wax ak mbër mu ne la mbër mi dafa ñeme entraînement moo tax ma naw ko. Des fois nga wax ak mbër mu ne la dafa am fit moo tax ma naw ko. Des fois ñu ne la dafa am gàllaaj moo tax ma naw ko. Yow lan ngay nawee mbër?
Sañ-sañ ci làmb, sañ-sañ ci làmb, waaw.
Sañ def.
Waaw, sañ def kooku maanaam muy tëdd sax di ko janeer, waaw. Te benn mbër la muy sañ-sañ boobu ci moom laa koy gis.
Ama Baldé.
Si.
Waxal ko, waxal ko sa bopp.
Waaw, Ama moo ëpp sañ-sañ ci làmb ji.
Ama Baldé moo ëpp sañ-sañ ci làmb.
Sañ-sañ ci làmb, damay tëdd sax di janeer sañ-sañam ci làmb, waaw.
D'accord, kon xam naa ni de toute évidence tey moom fi laa la fekk si, du ñàkk beneen jour ñu yaatal feneen, parce que affaire yi fu ne fu ne la ñu war a mën a fekkante. War nañ mën a mbëkkante salle musculation, war nga mën a takk say jaaji dem salle musculation, fekk si boo action sax ma ñëw fekk la fa. War nga mën a takk say jaaji dem géej, fekk si boo nu mu demee sax ma ñëw fekk la fa. Mën nga dem contact, ma ñëw fekk la fa. Tey man maa préféré déplacé wu ñëw fekk la fii, waxtaan ak staff bi. Mais tey est-ce que am na loo xam ne waroon naa la ko laaj ci émission bi te laajuma la ko?
Loo ma waroon laaj?
Te laajuma la ko.
Pour man matale nga lépp de.
Jàpp nga ne matal naa lépp?
Waaw, lan nga ma war a laaj te laajoo ma ko laa bëgg.
Maanaam man mën naa ñëw indi samp samay laaj, fekk yow am na loo xam ne mi ngi sa xel te man sama xel fattu ñëw ma ci.
Non, pour man ci préparation bi, comme nan laa doon préparé ak lan laaj, maanaam ak làmb ji, maanaam ci préparation bi lan la ma yàqal ak fi ñu toll nii. Waaw, pour man foofu.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg, parce que mu waajaloon nga combat ba pare ñu reporté combat bi.
Ah, parce que combat bi sori woon nañ ci, mën naa ne tey heure bi waroon na ma fekk ma nekk ci làmb ji, parce que boo waree bëri le 4, ñu toog nekk si le 3 ci heure bi, mu desee la 24 heures.
Waroon na fekk ñu ne suba la làmb.
Waaw, tey bu doon làmb ji tey ji maa ngi ci biir géew bi nii nii nii, waaw. Kon sori woon naa ci préparation bi, mais loolu mburu suñu borom la, du man kese la yàqal. Yàqal na ñu bëri, am na ñoo xam ne sax xëyatuñ liggéeyal, mais ñu ngi sant Yàlla parce que.
La santé, la santé prime.
Waaw, mooy.
Santé avant tout.
Waaw, wér-gu-yaram moom bu amul dara mënul am, waaw, dara mënul am.
Kon léegi dama naan rek kon dañuy ñëw tëj émission bi parce que tey la 4 avril quand même. Combat bi tey la waroon nekk, du ñàkk sax instant bi fekkoon na yaag sa waaye ngeen nekk ci biir géew bi. Mais aussi waaw, li taxaw moo ëpp doole loolu. Bu ñu ajee làmb ji yëpp, c'est parce que sécurité nationale la, maanaam la santé avant tout. Dañ bëgg ku ci nekk am jàmm, am jàmm yaram, am la santé. Donc waaw, nañu respecter consignes yi moo gën quoi benn instant.
Waaw, loolu dañuy respecté ki nga xam ne tey mooy président constitution bi, noonu lañ ko waxee, n'est-ce pas, muy président Macky Sall. Parce que li muy def nii yëpp pour ñun la, parce que am na ñu ma gën a métti la foofu, nga war a bëri le 15, le 14 ñu ne la dootoo bëri. Kon ñooñu ñoo ma ëpp dépense, ñoo ma gën a métti la. Ñu ngi leen di masaw ñëpp, di masaw axlu làmb yëpp, waaw.
Ci mel ni Sokh ak Gamou Gueye ñi nga xam ne le 14 dañ ne woon le 15 la ñu war a bëri.
Aussi Jacob pareillement, parce que moom waroon na bëri depuis le 15 décembre. Waaw, mu am ndog-ndog, ñëwaat tamit war a bëraat, ñëw paraat. Kooku gën maa moo ma gën a métti la foofu. Mais dañuy boole lépp rek masawu leen. Waaw, masawu ñëpp, di masawu Tigo aussi ci lu mu jógee, di ko ne na gëm, waaw, xam ne manqué wul dara, waaw, lépp dina ñëw incha Allah.
À part ça, kon looy tëjee, looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñi may jàppale ñëpp, di sant sama entourage yëpp, ku ci mel ni moom fi jóge, maam Thierno, ñoom Luka, waaw, Ndiouga Faye, nouveau marié bi, Maguette, ay ñoom Lay Diop, ñoom Lucas Gora Ndiaye sama nijaay, ñoom Cheikh Omar, waaw, ñoom Talla, ah waa Babylone daal, Alaaji Maswa, su ma limee damay juum, ak ki nga xam ne tey fii laa defee émission muy Kumba, Adama Diallo mu sori ci man trop. Waaw, mooy loolu daal. Di gërëm ñëpp, sama papa Cheikh Ridial Karama, mention spéciale. Waaw, sama yaay, sama papa, samay rak, samay mag, ñëpp daal maa leen di bëggee, di leen gërëm. Ñoom Papis Faye, ñëpp, waa Babylone, Serigne Ndiaye moo jànke suñu président, di ko wax ne dañoo bëgg mu takk jabar ci 2020 bi. Loolu moom dafa.
Bàyyil sànni xeer, bàyyil sànni xeer, xamoo lu ko téye, xam nga ci la la nekk, bàyyil, bàyyil tooñ. Waaw, mais nag sama gars yi, c'est comme j'ai l'habitude de le dire. Waaw, tey fii lañ ñëw à Pikine, Pikine Ridis, Pikine tali bu mag, ñëwoon seet si Karbala bu Pikine, écurie Tefes gi. Waaw, xam naa fii la ñuy yemale émission bi rek ba beneen yoon incha Allah. Ziar nañ leen, jaa ngeen jëf suma gars yi.